Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soon nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey ñu ngi dellusiwaat ci sunu réew mi rek fi mu toll, rawatina ci Ousmane Sonko mi nga xam ne ma ngi nekk ci kaso ba. Te ñun ñëpp ñu mën a jël benn exemple, mooy fële mu nekk metti na lool. Jàpp naa képp ku émancé sa bopp ne yaa nekk foofu, yaa nekk palaasam, da nga am ñeewante ci sa bopp. Képp ku jàpp sa ne sa waajur a fa nekk, da nga am ñeewante. Képp ku jàpp ne sa grand frère a fa nekk, da nga am ñeewante. Képp ku jàpp ne sa papa moo fa nekk, da nga am ñeewante. Moo tax tey ak jamono yi du jamono yi wax ci politique, waaye jamono yi lijjanti sunum réew ak indiwaat dal ak delloosiwaat xel yi ak wàccewaat tension yi ak waxe sago ak xam-xam, waaye bañ a waxe fitna. Loolu ak ñeewante. Tey bu may dikk nii, li ci ëpp lépp dama koy delloo ci njabootu Ousmane Sonko ak moom ci boppam. Ousmane Sonko, jàpp naa ne ku mel ni doomam di Serigne Souhaïbou, jàpp naa ne mi ngi dund yu metti yoo xam yoonam moom mën na ci bañ a nekk. Papaam moo opté pour def politique, mais nag nit mënul nekk sa papa di dund nga gis fitna yuñ koy teg wala ay nattu yu dal ci kawam te jeexitalut ci sa kaw. Dëgg la, jeexital bi nag lu rafet la ci ñoom, muy yaayam waajur Ousmane Sonko. Yaakaar naa ku gore la, ku diiñ la, ku respecté, ku bëgg réew mi la. Ndax bi ñu dalee dégg Ousmane Sonko muy wax ci politique ba léegi, kenn mës a gut a gis yaayam mu génn def benn sortie wala mu wax wala dara. Waaye day li ngay yëg ci moom, boo ko xamee wala boo ko xamul, li ngay yëg ci moom, ku bëgg réew mi la daal. Moom ku mën a defar réew mi daal ànd na ak yow, te xam na ne ñi nekk ci réew mi ay doomam lan, ay kiyam lan, ba jàppee ne ñëpp comme ni mu jàppee Ousmane Sonko. Yaakaar naa ndax parce que yii di dal ci kawam, bu doon beneen yaay la, jàpp naa ne réactionné na wala dégg nga ko, waaye boobu ba léegi kenn mësu koo gis ci émence, kenn mësu koo dégg. Te jàpp naa ne fitne ji wala natt bi Ousmane Sonko di am, moom du ne amu ci. Yaay rek doomam nekk ci kii coono la, waxantuma laa na yenn saa yi ñu dugg ba biir këram. Loolu jàpp naa ne kii la. Beneen bi ci des muy doomam ji wax sëñ Souhaïbou, xam ngeen ne gis ngeen fii ci émence mu génne ko ne ko nan jàngi, da ngay jàngi, ñu ne ko mënut jàngi. Fii gis nan Ousmane Sonko déclaration yi mujj a def ne sëñ Souhaïbou da doon def bac mais amul. Xañ na gëm na Yàlla, du ne lii moo tax, waaye yi jeexital na ci moom. Ndax seen waa école komplo woon nan sax wala amoon nan mobilisé woon nañ ne bu Ousmane bu Souhaïbou bu ñëwul jàng si wala buñ ko bàyyiwul ñun dootuñu jàng. Loolu jàpp naa ne mën na jeexital ci moom. Te it ku nekk xam na ne lii ñi mu jeexital sax du mel nu seen famille bi. Boo gisee ay soxnaam it di Yàlla ñu sérieux lan, ñu yiw lan, ñuy dund diine, ndax ñoom it lii seen borom kër di daj, ay gisoo leen ci benn yoon ñu génn benn réaction wala ñu génn nangam, même bi muy neex nga xam ne yëf yi boo koy gis da ngay yëg ne lépp neexit la, gisoo leen ñu génn. Kon bu demee ba lu mel nii nag ñu tàqalee leen seen jëkkër, déggoo leen ñu waxit, da nga leen di dëfal, da nga leen di dëfal, dëfal ñu bari nag, ñu bari. Am na ñu bari ñu dugg kaso ñoo xamante ni procès bi moo tax ñu dugg ci. Am na ñu ñàkk seen bakkan loo xamante ni ginnaaw Yàlla da ngay wax ne ci lii la jaare, xëy na dogalu suñu borom. Moo tax nag ñu war a delloosiwaat xel yi ne jamono bi dañoo yor a jël politique ñu teg ko nële, ñu waxtaani réew mi ba politique ñëw. Politique du jamono, du tout temps ñu dund politique. Politique ay instant la, ay jamono la. Jamono yi nag suñ ko weesoo nag te réew mi toll ci loo xamante ni lii mu nekk lépp ak nattu bi mu nekk ak musiba mi mu nekk ak coono bi réew mi nekk lépp, politique moo ko teg.
Ñenn nat ñoo xam dañuy génn di wax waxin yoo xamante ni xam su ma déggee ba nit naa dangaa bëgg ne Moussa Diakhaté li nga bëgg a dégg mooy lan, ma dama ko bañ. Waaw, dama ko bañ. Réew mi bu dee tàkk kenn du ko ci jiitu, kenn du ko ci nangam. Yi ñuy nettali ak di ko fàttali sénégalais yi fàttaliwuñ ko te nangam. Nit booy wax ci moom di wax wax nangam ak lu wax ci métti métti, boo gisee lislaam maandu gi muy woote ak li mu yore ci maandu, yore ko ci maanaam ci àdd la, maanaam amul kenn ku ko yor. Lislaam sa ndey bu fekkoon daa xuloo ak noon, waxuma la xuloo kenn rek, waaye xuloo am noon boo xam ne bokku leen diine, nga dikk sa yaay tooñ sa yaay, danga koy jaarale yoon, da ngay jël dëggam ci, da ngay jël dëggu noon bi jox ko ci sa kaw sa yaay. Te moo ne yonent bi dañoo jàngal ne bu sa mbokk tooñee na nga ko jàppale, bu ñu ko tooñee nga jàppale. Waaye xoolal foofu lim indiwaat parenthèse bi ak maanaam maandute gi mu àndoon, nee na bu sa mbokk tooñee da nga koy wone ko sawa yow da ngaa tooñ, deltul ginnaaw, xamal ne lii du sa mbir, lii du sa kii. Jamono nag ak àdduna ñaar rek moo fi dunduloo nit, nit ku nite ak nit ku gore. Ñaar yi rek moo nekk ci sa kanam, mooy jom ak jombulu. Nit ki war naa am jom ngir àgg fu baax foo xamante ni lu baax rek ko fa yóbbu, waaye war naa jombulu di def yu xeebu yi, yu suufe yi, di wax ci nit, di def loo xamante ni ab diir nga la Yàlla may kàttan nga man ko. Kàttan googu daf laa wax wala loolu nga jaamoo ko Yàlla. Wax ji nga mën a wax mu doon message bu ñëpp mën a dégg, message boobu na jum ci luy xiir nit ñi ci ak baax, waaye bum la jaral nga jël sa àdduna rek nga def ko muy doon wala nga ciblé benn nit. Te kii nag ci fan yi ci ginnaaw rek ko waxoon ne li mën naa nekk da nga naa déedéet. Moo tax mbir yépp nan ko bàyyi ci loxol Yàlla, nan ko bàyyi ci loxol Yàlla. Ousmane Sonko nag wax dëgg Yàlla boo dee deltuwaat ginnaaw, di nga xam ne jàmbaar dëgg la, góor dëgg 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 la. Waxu bëgguma wax góor ci force nii de, mais fi mu àgg, li mu def ba àgg fa, dama ne góor dëgg la. Koo xam ne ngaa ñàkk sa liggéey, nga mënoon a yanu say loxo di jooy di saalit, defu la ko, nga dem di liggéeyiwaat ngir loo dundal sa njaboot, waaye nga participer yëg ne am na ñeneen ñoo xamante ni dañoo war a dundal seen njaboot. Nga juddoo ci dëkk dem ba dëkk ba ñu jox la ne la mairie bi yaa ko yor, ay mairie yu bari yoo xamante ni ay député yu bari yoo xam yaa tax ñu kii ko. Kon moom te Ousmane, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ne nit ki na jaamu Yàlla ba mel ni du fi jóge, waaye na liggéeyal àdduna ba mel ni tamit, waaw, na liggéeyal àddunaam ba mel ni du fi jóge, waaye na jaamu Yàlla ba kii. Doo gis ñaari côté yi benn bu ci da nga koy gis li nga xamoon ci politicien, wala nga gis ko koo xamante ni sa àdduna rek ngay prévoir, mais sa diine duñ la gis nga wane ci nga kii ci dara. Mais ñaar yëpp la boole, diggante xawfu ak raja, yaakaar ne ak ragal, ñaar yooyu mooy tax nit ki, mooy li ma doon wax ne jomb, jom ak jombulu, loolu bu ko nit amut. Ñi ngi massawu baax njabootam gi, di massawu ñi ñàkk seen bakkan, di massawu ñi nga xam ne tamit fitna ji àgg na ci ñoom te seen yoon nekku ci woon. Benn ñoo xamante seen yoon nekku ci ñu tëj leen ci kaso yi, ñoo xam seen yoon nekku ci ñu faatu ci, ñoo xam ne seen yoon nekku ci ñu yàqule ci, loolu lépp ñu ngi koy massawu, ak ñoo xam seen yoon nekku ci ñu tardeel leen wala yàq seeni activité. Te lii lépp politique moo ko def. Ñun ñëpp nañu dellu si waat réew mi, moom la ñu bëgg a defar, du suñ bopp lañu bëgg a defar. Bu ñu defaree bu ñu yàqee réew mi, ñun fan la ñuy toog pour noppalu, fan la ñuy toog ngir dallu, fan la ñuy toog ngir am jàmm? Ah, nit balaa préparer boppam daa war a préparer fi muy dem. Jàpp naa ne kenn ku ñuy jox benn terrain ne la terrain baa ngi ne, nga ne da ngay dem rek dëkk ca terrain ba. Bala ngaa dëkk ca terrain ba da nga dem marché, da nga defaraat suuf sa, tabax fa, wut plan, wut fa la lay tax dëkkukaay man faa nekk. Àdduna dañ fee ñëw ngir dëkkuwaay, waaye ñëwunu fi ngir di fi lore, ñëwunu fi ngir yéene yu bon, ñëwunu fi te xam na ne diir bu ndaw moo nu dese ci àdduna. Diir boobu ñu fi dese, lillaahi wa rasul, nan ko sellal, rafetal ko, te nu bàyyi fi histoire boo xam bu suñuy doom dikkee nettali ko. Histoire bu ndikkee mu doon histoire bu rafet. Àdduna jërul lii, daray àdduna jërul, daray àdduna jërul lii. Ne ko sëñ Sàmba daaw, àdduna jërut ñett, jërut ñett, tayel jërul ñàkk, àdduna jërul alaaxira, bànneex jërul gàcce. Doomu aadama nag ak nit ki li gën ci moom, bu dee politique na xool politique fan la ko ci lislaam yamloo ak fan la ko ci lislaam demloo. Bu dee leneen it na xool fan la ko ci lislaam, lu ko ci lislaam noppiloo ak lu ko ci lislaam waxloo.
Ak lu ko ci lislaam def loo mën a defar defar sa àdduna, del bàyyi xel boo koy defar fan la la ci lislaam tàmbaleloo, fan la la ci yemloo, fan la la ci génnloo, fan la la ci bàyyiloo, fan la la ci noppiloo, fan la la ci bàyyi jeexloo. Àdduna nag ku fi nekk di nekk ci àdduna ngir jagal ko, ngir fi la ñuy liggéeye liggéey àdduna, fi la ñuy liggéeyal alaaxira. Kon ñu ngi massawu ñépp di wax na nit ñi nan delloo ci xel, nanu wax jàmm, nanu wax aw yiw, nanu xam ne réew mi buñ ko tabaxul, buy taw fan la ñuy seeloo, bu ngelaw ñëwee fan la ñuy seeloo, bu naaj ñëwee fan la ñuy serloo. Ku fàtte yooyu nag, waaw, doomu aadama ji warata jiital sol ay yére te sanguwut. Bala ngaa sol ay yére boo tilimee da ngay sangu ba noppi sogo soli yére. Waaye boo jiitalee mbir yi coono bu nekk lay dal. Maanaam waroon a sangu ba noppi dem sol yére yi te fekk da ngaa taq, bu boobaa doo neex a xool. Kon nan sangu ji ba noppi sol yére yi. Ku nekk nag sangu bi nga dégg ni nga bëgg a setale sa bopp noonu na nga war nga setale sa moroom. Ni nga bëgg solo yére yu set noonu nga war bëgg sa moroom solo yére yu set. Te nit ki tamit du àdduna yére yu set rek moo ko yore, waaye ne yére yu set xol bi set. Du yére yu takk tamit mooy sikk ci nit. Nit ay yére mën naa takk xolam set. Nan boole ñaar yépp nag moo gën, xol bi set, yére yi set. Loolu moom boo ko defee danga mucc, mooy tex àdduna ak tex àllaaxira. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.